Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit, tey maa ngi lay indil benn xissa boo xam ni bu tiis la lool, waaye mu bëgg nu bàyyi ko xel insha Allah. Yàgg naa la indil xissa, yenn saa yi ma jaar ko ci mike ngir bëgg nu jariñu ci di fàttali dong. Yenn saa yi ma indi xissa boo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo koy nettali, ma jaaraat ci ngir fàttali. Yenn saa yi ma nettali ay xissa yoo xam ni dana am 1000 at yu paase, jëlee ko ci ay boroomi xam-xam ngir fàttaliwaat ko ngir ñu mën cee jariñu. Yenn saa yi ma fàttali xissa yoo xam ni ba mu amee yàgg na, waaye xissab tey bii nag bi mu amee léegi yàggut, matul sax 3 at, ndax 2018 ci la am. Li tax ma di ko indi nag, bëgg rek nu jariñu ci man ak yow ak képp ku koy déglu ci li ñuy def, ndax bépp xissa bu ñuy indi di leen ko gaaral, daan gëstu wérga ak ñàkk wérga ngir ñu mën cee jariñu ci sunu dund fii ci àdduna ak lu ñuy jariñoo ëllëg yowmal qiyaamati. Donte xissab tey bii nag tiis na lool lool lool. Bii nag fam am dama ko fekke moom xissa bi. Duma indi turu dëkk bi nag, duma indi turu waa ji, duma indi benn tur boo xam ni taq na ci waa ji ngir sutura. Waaye xissa bii day indi gi ma koy indi sax tiis na ma lool, ndax yàgg na ma di ko waaj a indi ci yéen, waaye gis ni rek njariñ mën na cee am, moo tax ma di ko indi. Xissa bi mooy, mbokkum jullit, dafa am benn waay bu nekkoon ci ab dëkk, dëkk ci benn kër. Kër gi nag ma ngi fa am benn néeg. Néeg booba ca la dëkk moom ak soxnaam ak juróom benni doomam. Jàppal juróom benni doomam. Waa ji di xëy di liggéey, di ñëwaat ci kër gi di ci fekk njaboot gi. Am na nag benn kalbu, maanaam benn xaj bu jur ci wetu kër waa ji. Jur na fa ay doom, waaye nag ñaata doom la fa jur? Juróom benni doom. Nu bàyyiwaat ko xel, juróom benni doom la fa xaj ba jur. Xam nga xaj bu jur bees, ku romb ci wet gi dana la xiiroo, maanaam dana la mel ne ku lay dàq, wan la ni fii ay dooma fi nekk. Loolu moom ñépp xam nañ ko. Loolu xaj ba de def nag xëy na sonal na waa ji fay romb di dem ci këram, mooy ki ma la nettalil, mooy waa ji borom néeg bi. Waa ji bëgg a dàq xaj bi, waaye mu jafe lool. Mu bàyyi ba xaj ba génn, mu jël am mboob, am ñax, dajale ko ci doomi xaj bi, maanaam ci côté yi, daa di taal ñax ma. Ñax ma di takk ci kaw kuti yi. Ak kuti mooy doom joo xam ne ab xaja ko jur. Ñaari kuti daw rëcc génn, mu des fa ñeent. Ñeent ña noonu lañ tàkkee ba jeex. Muy lu méttee méttee métti, mbokkum jullit. Wallahi li tax may indi xissa bi rek, bëgg nu jariñu ci maak yow ci nañu dund fii ci sunu àdduna. Kon ñeenti kuti ya tàkk nañ ba jeex, xaj ba dem yóbbaale ñaari doomam. Loolu bi ko waaji def, guddi la goo xam ni maanaam talaata ci guddi la ko waaji def. Nu xëy àllarba ci guddi, alxamis ci guddi, waa ji génn di féexlu ci ab ëttam. Juróom benn doomam tëdd ca néeg ba di nelaw. Yàlla sunu borom dogal néeg ba xale ya tëdd tàkk, ñaari xale ya rëcc daw. Kenn sax moo génn daw di woote wallu, ñu ñëw génne keneen ka. Ñeent ña fa des néeg ba jàpp daal di tàkk ba ñoom ñépp noonu lañ tàkkee ci biir néeg ba, muy ñeenti gone. Mbokkum jullit, lu metti. Kon mu mel ne que ñeenti kuti ya tàkk nañ ba jeex, ñeenti doomu aadama tàkk nañ ba jeex. Muy histoire bu mat a bàyyi xel, di lu wér nag, ndax man fekke naa ko. Ña doon sauvé ca lakk ga ca laa bokk. Bi ñu noppee muy lu rëy, ma def gëstu. Am kenn ku jege waa ji lool ni ma Lii mënta ñàkk dal waa ji. Ma ne ko déet waay sëñ bi, lu tax? Mu ni ma bërki démb ci guddi xaj bi juróon fii waa ji moo ko taal, ñeenti doomu xaj ba lakk ca. Mu jaxase sama xel lool. Ma defaat gëstu, laaj ñeent ñu jege waa ji lool, confirmel ma wax ji. Ma ne kon de lii xissa la bu mat a nettali bokki jullit ngir ñu dégg ko ba mën cee bàyyi xel ci la ñuy jëfandiku ñun bokki jullit yi. Li muy metti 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 lu wér la, ndax fekke naa ko. Yàlla xam na ko, nettaliwuma ko ngir xawi sutura wala ngir jéebaane, waaye bëgg rek ñun ñépp ñu ànd jariñu ci li ñuy jëfandikoo, ci li ñuy def ci sunu dund mbokki jullit yi. Gis nga bindee fi sunu borom yii, faw ñun ñu di leen yërëm ngir sunu borom yërëm ñu. Waaye nag yii xissa yii ñuy nettali di ko teg seeni nopp ngeen koy dégg, Yàlla sunu borom da daan nettalil Muhammad ay xissa. Yàlla waxoon na Muhammad ni ko: laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaabi maa kaana xadisan yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi wa tafsila kulli cheyin wa hudan wa rahmatan li qawmin yuminuun. Nee na ko Muhammad, histoire yi ma lay nettalil ci yonent yi paase woon mën naa nekk waaraate ci yow ak képp ko am xel te di ci bàyyi xel. Nee na ko du lu may sos de, waaye lu wér la, lu dëggu, ngir nga mën cee jariñu yow Muhammad ak képp ko gëm Yàlla. Mën nañ cee gindikoo, mën nañ cee am yërmande seen borom. Kon lii moo tax léeg-léeg may indi ay xissa yoo xam ni nii la mel ngir ñun ñépp di ci jariñoo. Léeg-léeg ñu dund ci sunuy kër ak ay ginaar ak ay muus ak ay xar ak i bëy ak i mbaam ak i fas. Wallahi lu ñu ñàkk-ñàkk xel, li feek yërëmunu leen sunu borom duñ yërëm mukk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na: irhamu man fi l ardi yarhamukum man fi samaa. Nee na yërëm leen ñi nekk ci suuf te ngeen tane leen, bu ngeen bëggee Yàlla mi ci kaw yërëm leen. Bokki jullit yi, xissa bu metti la, bu tiis lool, waaye lu wér la, lu am 2018 la am. Ma bëgg ko fàttali ndax kat li dal waa ji mën na maa dal, mën na laa dal yow mi may déglu, mën naa dal sunuy bokk. Buñ ci bëggee mucc, faw nuy am yërmande ci ñi nga xam ne ñoo leen tane, moo xam muy nit ku ñu tane wala bàyyi ma gunu tane. Xanaa danga fàtte ne am na benn waay bu jox ay guuxu ndox, mu jox ko ab xaj, Yàlla yërëm ko, jéggal ko, tabbal ko aljanna. Waaye bul fàtte ne am na benn soxna bu takk am muus, privé ko lekk ak naan, sunu borom tabbal ko ci sawara. Mooy li am nii ci sunu mbokk mi ma lay nettalil. Ci lu yàggu dara la am. Ma xam dëkk ba, xam waa ji, xam ay bokkam, waaye ngir sutura duma ci tudd lenn ci loolu. Waaye ma di ko nettali, Yàlla xam na ko, du pour jéebaane wala xawi sutura, waaye rek bëgg ñu jariñu ci maak yow ak képp kuy dégg wax ji. Bokkum jullit, lii mooy qissa bi. Yàlla na nu subhaanahu wa taala boole defal jàmm fi dunya wa fil axira, te defal ko mboolem jullit. Nanu bàyyi xel bu baax ci li ni def ak ci ñi ñu tane. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.